Politique Sénégal, ku ñëw jaxase politique Sénégal, ku ñëw xaajaloo, nga gis papa ne de man de waxuma ak sama doom ndax politique am na ku ko waral. Ku ko waral mooy Ousmane Sonko. Nit jàkkaarloog jabaram saaga ko, wala jabar ji saaga jëkkëram, kan moo ko andi ci politique? Ousmane Sonko ñëw pour diviser. Dañ koy wax nag te dund, duñ ko wax te dee. Mag laa, duma mag. Abdou Diouf fii la ma fekk, mu amoon ay pionniers yu ko gëmoon. Pionnier loolu foog naa amatul. Dañ ko gëmoon, mais mosoo gis un pionnier di saaga ay nitu Ablaye Wade, parce que jamono jooju Ablaye Wade moo amoon doole. Mosoo woon gis socialiste yi mu amoon seeni ay pionniers yu gëm parti socialiste di attaquer ay nitu PDS, parce que PDS mu ngi naan nañu soppi dëkk bi, dëkk bi doxul. Mosoo ko gis. Danoo gëm seen PDS, ñee gëm seen PS, ñee gëm seen PIT, ñee gëm seen leneen. Soxor, añaan, bon mësut am ci Sénégal lu dul ci parti Pastef ba mu juddoo. Kilifa diine sax bu waxee, dem nañu ba saaga ndeyam. Kilifa diine, kilifa aada bu waxee, saaga nañu ndeyam. Kilifa aada, journaliste bu waxee, saaga nañu ndeyam. Mbër bu toog ne man mbër laa, je suis un lutteur, bu waxee àndut ak ñoom, saaga nañu ndeyam. Woykat bu àndut ak ñoom, gis nañu nu saaga ndeyam. Ñu teg ko fan? Ci benn Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, ndayu kan? Ndeyam ban ndey la gën ci Sénégal? Yaay Ousmane Sonko, ban yaay la gën ci Sénégal ba beneen nit bu wax ci Ousmane Sonko ngeen saaga yaayam? Te yéen ku ngeen gis mu saaga yaay Ousmane Sonko, loolu traumatisé leen à vie. Il faut nag ngeen arrêté, il faut ngeen arrêté. Gënu leen nekk sénégalais ay sénégalais. Yaay Ousmane Sonko gënut benn yaay ci biir Sénégal. Ousmane Sonko gënut benn mbindeef ci biir Sénégal. Nit am nga droit gëm sa leader ne mooy sa yàlla, mooy sa yonenti. Am nga si droit, yaa moom sa bopp. Mais bul ne sama yàlla bi, sama yonent bi moo war a nekk yàlla ak yonenti Kaliphone bii. Amoo droit boobu. Am nga plein droit jël un politicien comme Ousmane Sonko, nga bëgg ko def place yàlla, bëgg ko def place yonent bi, bëgg ko def place sëriñ. Loolu yow sa choix la, tu es libre. Mais xam nga ban droit nga amut? Ne sama Ousmane Sonko bii ma am day ñëw nekk yàllaay Kaliphone wala yàllaay Mamadou par force, wala mu ñëw mu nekk nit ku Kaliphone war a gëm par la force. Amut, amut, te du ma sa am. Man boog année bi ma juddu, ku ñu si manipuler judduwul année boobu. Année bi ma judd muy année 80 yi, ku ñu si manipuler judduwul année boobu. Mais ñiy juddu 2000 nag mën nañ leen manipuler. Mais après manipuler nañ leen, dem nañu ba jamono jii ñu ngi gis ne que ndekk dañ leen doon manipuler, di leen gëm loolu amul. Sénégal la ñu dëkk, on voit les choses, ñu ngi koy gis, ñu ngi koy dund. Dañu gëm la woon Sénégalais yi benn Ousmane Sonko benn nit la bu existé wul ci àdduna, yàllaa ko jógeloo ci kaw asamaan si rek wàccee ko, moom moo war a changer Sénégal. Ñu gëmloo ko ay nit, c'est parce que ñu ngi def promotion wu nit. Sénégalais yi bari xamuñu ko. Sonko, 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 ma riirandoo bi. Mais bu ñu demee ba gëstu 100%, dinañu xam ne le plus nul ci histoire politique Sénégal bu amee, Ousmane Sonko la. Il n'est même pas politicien parce que jaarul école politique, musul adhérer ci parti politique, xamul politique, xamul lu ñuy politiquer. Parce que boo déggee ñu ne politique, c'est comme jàngub daara, loo doonul taalibe munoo doon sëriñam.
Loo doonul taalibeem, mënoo doon sëriñam. Ousmane Sonko musul ne man de parti bii laa musa adhéré bokk. Xamu ko. Lu mu gëmoon mooy c'est un agent impôt et domaine, di dem di liggéey, di am xaalis, di defar vie. Am ñu gëmoon ne que danoo bokk parti politique pour liggéey seen dëkk, tabax seen dëkk. Senghor ba léegi, ba Senghor amee, da nga gis yeneen nit yoo xam ne ànduñoo ak Senghor di opposé wu. Bu Senghor doxalee, ñu ne ko doxal nga, bu doxalul, ñu ne ko lii manqué na. Ñooñu gox bi da leen yitteloon, Sénégal da leen yitteloon. Ñu dem, Senghor dem, Abdou Diouf ñëw, yeneen Sénégalais yu jàng, gëm politique, ne Abdou Diouf lii mu ngi dox, lii doxut, faaw ngay wax. Abdou Diouf dem, Ablaye Wade ñëw, yeneen Sénégalais bokk ci parti politique ne Ablaye Wade lii ngi dox, lii doxut, lii ngi dox, lii doxut. Ñooñoo gëm Sénégal. Ba ci Macky Sall gii doog a ñëw. Boobu Sonko animu jamonoy Abdou Diouf? Ana jamonoy Abdou Diouf, ana Ousmane Sonko? Et pourtant fii la ko fekk. Sëgam man mii di ndaw fii la ma fekk, te moom moomu mag, kon fii la ko fekk. Te Sénégalais yi dañ taxawoon ne Sénégal gi métti na jamonoy Abdou Diouf. Ñu ràññee ci Sénégalais yi bari. Bu ngeen duggee archive Google, YouTube, da am ñu doon génn di xeex. Ana Ousmane Sonko boobu? Kan moo mën a génnee archive ne Ousmane Sonko était là ba ñuy xeex Abdou Diouf, si ñu fal Ablaye Wade si la bokk? Doo ko gis. Ba Ablaye Wade faloo, dëkk bi di dëgër, courant yi di coupé, coono bi di sonal nit ñi, ba askan wi ne doyal nañ si Ablaye Wade. Ba nu gisoon Youssou Ndour amoon na alal gu dul jeex, bu ko neexoon mu ne moom yoonam nekkul ci Sénégalais yi, nanu dee. Mais moo ma ci boole, parce que lii di xew jamono jii, ku noppi complice nga. Mu créé parti politique ne fekkee moo ma ci boole wala mouvement, mu ne faaw mu wax. Youssou Ndour, ana boobu Sonko? Ñu gis ndem si Yàlla Sidy Lamine Niasse amoon na alal gu dul jeex, am rajoom, am teleem, fii la ko fekk. Munoon na noppi, mu ne man samay doom ñu ngi Europe, am naa télé, am naa rajo, na Sénégalais dee sama nekk. Mais dafa ñëw kaas, voté sax place de l'Obélisque indépendance ca biir Dakar, ne Ablaye Wade dëkk bi doxul. Kooku gis nañ ko. Ñu gis rappeurs yi nga xam ne dañ doon rap, seen yoon nekkul ci politique, yee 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 yee. Ñooñu ñëpp gis na dëkk bi dafa paan. Fou Malade jóge fale, waa kër gi Y'en a marre, yaana waa kër gi jóge fale, ñoom xumaan jóge fale, yeneen rappeurs yi nekk Sénégal yëpp daje ne Y'en a marre, on en a marre. Ñu réunion Sénégalais ci bépp boor, ku ne jóge fale ñëw. Ana Sonko boobu? Mu ngi doon impôt et domaine di liggéey, di fay ko xaalis, di coob, di defar avenir am ak ay avenir u doomam. Bu ko Sénégal bi yittaloon, bu ko Sénégal gi ñoroon, dinañ ko doon gis mu génn, mu xeex wala mu wax. Ba Macky Sall falu, kenn xamul kuy Sonko. Mu ngi impôt et domaine, nekk impôt et domaine, nekk impôt et domaine, ba benn jamono mu fay am jafe-jafe, parce que nii dañ ko ne nii fii béréb la boo xam ne da ngay tëj sa làmmiñ, da ngay noppi. Impôt et domaine du marché. Mu commencé di bëri wax, ñu ne ko sëñ bi tarat dàq nañ la ci biti. Ñu notifié ko dàq, dañ ko dàq, démissionné wul, dañ ko dàq. Ñu dàq ko nag, mu commencé ñëw victimiser wu. Waaye Macky Sall ak nguuram dàq nañ ma. Ba Sénégalais di sonn di galère, yow foo nekkoon? Waxoo. Léegi yow ñu dàq la fi, nga bëgg génne, nga bëgg Sénégalais ñëw jàppale la. Sénégalais bu nekk nit du la jàppale, parce que ba ñuy dund suñu coono, yow gisuñu nga jàppale ñu. Mu commencé créer parti politique am, ñaari nit, ñetti nit, ñeenti nit, commencé di sos. Te Sénégalais yu bari dañoo bëgg kuy sos.
Oui, Macky Sall, c'est incompétent. Oui, nguur gi patati patata. Oui, Mamour Diallo si kër 94 milliards. Way, Mame Mbaye Niang 29 milliards. Way, jaay nañu géej gi. Way, jaay nañu terre bi. Way, di sos Sénégalais ne ah, am nañu guerrier buy dévoiler sàccu gars yi, sàcc yi. Kii mooy sunu Thomas Sankara. Gars yi commencé def promotion, promotion, promotion. Ñu dem ba lu ko gën a siiwal mooy problème am ak kii. Dinaa ñëw tey nag parce que yéen ñu poussé pour ñu wax problème am ak Adji Sarr. Adji Sarr war ngeen ko sant gërëm ko. Moo tax tey Ousmane Sonko siiw ni dërëm. Ñu bëri bu ñu xamee Ousmane Sonko si problème mu Adji Sarr bi lañ ko xamee. Tey ngeen di dégg dëgg nag. Du dama toogoon sama ruq. Yéen soi-disant ngeen ne ay patriote ngeen. Ngeen ne dañ maa fay pour naa ñëw pour de patati patata. Dinaa leen woon ku nu fay nu muy def. Ñu ngi may doog a fay nag. Te kenn fayu ma ko dut Adji Sarr mi pour ma wax. Comme loolu ngeen bëgg, dinaa leen ko may. Ñu toog un bon jour, kenn yëgut lu xew. Adduna bi yëpp lëmbeew, feebar bu doy waar bu métti muy coronavirus daal di dugg ci àdduna bi. Ñu ñuy wax ci télé yi, ci rajo yi: restez chez vous, toog leen seen kër. Ñépp di toog seen kër. Ba ñuy amoon seen soxna sax, seen soxna da doon tëdd ci suuf, ñoom ñu tëdd ci kaw lal pour bañ a def contact jegantoo balaa ngay wàll sa soxna wala sa soxna di la wàll. Ñépp tiit parce que jamono jooju Italie, on nous parlait de 100 000 personnes dee nañu, France de 100 000 personnes dee nañu, Espagne de 100 000 personnes dee nañu, Sénégal ñu commencé gis ay nit yuy dee. Ñu def couvre-feu. Couvre-feu mooy amoo droit génn. Ndeke jamono jooju am na ku bàyyi ñaari jabaram ak ay doomam ak chauffeur am ak garde corps am, dawal otom ndànk dem ba ci benn bërëb bi nga xamante ni ñu ngi koy tuddee Sweet Beauté. Man mosuma xam Sweet Beauté. Yow mii di ma seetaan mosoo xam Sweet Beauté. Ndeke Sweet Beauté la benn bërëb la boo xam ne Ndeye Khady Ndiaye moo ko moom. Jël ay xale yu jigéen, kenn ci xale yu jigéen ñi ñu ràññee ci Adji Sarr, di leen di def loolan mooy xale bu góor boo xamante ni bëgg nga yëg sa bopp, bëgg nga sentir sa bopp, ñëwal foofu la. Bu dee da nga bëgg daanu nga daanu, bu dee da nga bëgg roqos it nga roqos, mais da ngay fay. Ousmane Sonko daal di dem foofu. Fan la Ousmane Sonko dem? Sweet Beauté. Fu Sweet Beauté nekk? Sacré-Cœur. Man mosuma xam Sweet Beauté, mosuma xam ne Ousmane Sonko dem na Sweet Beauté, mosuma xam Adji Sarr day liggéey Sweet Beauté. Mais Ousmane Sonko moo découvrir loo Sénégalais luy Sweet Beauté. Ousmane Sonko moo tax ñu xam kuy Adji Sarr. Ñu toog, benn xale bu tudd Adji Sarr daa di dem gendarmerie porte plainte benn waay bu tudd Ousmane Sonko ne da koy sàkku. Am na wala amul, xaw ma, mais Adji Sarr moo dem gendarmerie porte plainte comme tout Sénégalais koo xamante ni gis nga ni xale bu góor mu ngi lay def nag sudul noonu, sentiro sa bopp, nga dem nga poole di police wala gendarmerie. Adji Sarr, c'est une Sénégalaise. Ousmane Sonko, c'est un Sénégalais. Lu la métti sa dëkk, Waroo fajal sa bopp, da ngay dem ci yoon. Yoon mooy fan? Doo jékki-jékki rek dem tribunal, da ngay dem police wala gendarmerie, nga porter plainte, ñu déglu la. Buñ la dégloo, ñu xool ki nga porter plainte, moom it ñu woo ko, ñu déglu ko, xool seen version. Bu jaree mu yem foofu, mu yem fa. Bu jarut mu yem foofu, ñu yóbbu leen tribunal, tribunal àtte, xam ku nekk ci dëgg. Ñu gis Adji Sarr dem porter plainte à la gendarmerie. Gendarmerie déglu Adji Sarr, daa di def ci PV bi, déglu nañ la, mais dafa am ko sosal. Kooku tamit du ñu ñëw rek jàpp ko, dinañ ko woo, déglu ko, xool est-ce que li nga koy tuumaal moo ko def. Gendarmerie woo Ousmane Sonko, te gendarmerie bu woowee Ousmane Sonko, du ne allo Sonko, dafa am xale bu jigéen bu ne da nga ko violé, ñëwal wax. Déedéet, dañ lay woo ne la allo monsieur Sonko, suba commandant bi nee na nga ñëw fi. Ñu jékki-jékki rek Ousmane Sonko def point de presse. Ousmane Sonko def point de presse, mu ne Macky Sall mu ngi koy jaay doole. Boobu kenn xamut lu xew. Ñu ne ko may jaay doole comme nan? Mu ne mu ngi may bëgg complot si benn xale bu jigéen. Ah, complot lu xew? Mu ne man député laa, ma jékki-jékki gendarmerie woo ma ne ma naa ñëw wuy fa suba, du ma dem parce que sama malaanu kiir laay daf ma protéger. Ah sëñ bi, xanaa dafa am loo def, loo xam, loo yëg, lu ñu yëgut. Dañoo te dëgg, déglu leen ma bu baax nag, attentivement, léppay leer. Munoo ne yow député nga, yor ñaari soxna, yor ay doom, yor parti politique, nga toog un bon jour gendarmerie woo la ne la soxla nañ la suba à la brigade gendarmerie. Au lieu nga waroon xëy dem foofu ba xool lan lañ lay wax, nga daal di wax askan wi, mais yow dañ la woo rek ne suba ñëwal, nga def point de presse, nga ne dañ maa woo gendarmerie suba mais dew ma parce que man député laa. Kon député ba dafa xam am na lu mu def, parce que boo xam ne defoo dara, bu la gendarmerie woowee mën na la woo comme pour témoin ci benn affaire, mais wuy jël. Boo demee ba foofu ñu la bëgg def naka sudul noonu, nga wax askan wi député ñu ngi koy toroxal, nit ñi dégg. Mu ne deew ma, dama am immunité parlementaire. Ah, gars yi ñu ne ko dëgg la, comme dafa am immunité parlementaire, peut-être yoon dafa ne képp kuy député amuñu droit convoquer la gendarmerie fekk yaa ngi am sa immunité parlementaire. Gars yi saisir Assemblée nationale pour nañu def vote pour immunité parlementaire bi ñu dindi ko pour mu mën a wuy ji yoon. Gars yi ñu tapoter s'il vous plaît, kañe yi dañ nekk di bloquer live bi, nañ tapoter rek, yéen tapoter leen rek. Léegi Assemblée nationale voté ne Sénégalais yëpp, benn député bu tudd Ousmane Sonko, sunu justice am immunité parlementaire, ñun xamaguñu lu mu def. Léegi dindi nañu immunité parlementaire am pour mu wuy ji gendarmerie, parce que ñëpp yem ci loi pour ñu xam lu mu def. Ñu gis assemblée voté, ñu dindi immunité parlementaire am. Pour man dafa waroon def point de presse, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, sénégalais yi, lii mooy dëgg, kaay leen ñu xeex dëgg. Dama amoon sama immunité parlementaire, ñu bëggoon ma woo à la gendarmerie, ma exiger leen faw assemblée bi dindi na ko. Heureusement ba assemblée bi dindi na ko, maa ngi dem wuy ji ba xam luñ may doyee, parce que boobu kenn xamul lu xew. Ñu dindi immunité parlementaire, moom mii doon wax ne que moom immunité parlementaire bee tax wuy jiwul, ñu dindi ko. Pour man wuy bi fa la gënoon gën a gaawee. Mu ne woy, je vous appelle à la résistance. Mais tu appelles à la résistance loo xam ne xamaguñu lan moo tax ñu woo la. Mais avant que tu appelles à la résistance, faaw nga dem nga wuy ji gendarmerie ba xam gendarmerie lan la lay doyee. Bu dee loo xamante ni dañ lay néewal doole, là tu peux appeler à la résistance. Mais yow wuy jéegoo, demagoo wuy ji, comment tu peux appeler à la résistance? Parce que xam nga am na loo def. C'est parce que xam nga am na loo def. Ñoonte dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Mu toog def point de presse: je vous appelle à la résistance, demain laa war a wuy ji, mais woo naa leen yéen ñëpp ngeen ñëw baare tëli bi, patati patata, commencé victimiser wu. Te.
Le Sénégalais dafa gaaw a yërëm nit kuy victimiser wu. Loolu sunu deret la nekk. Nit ku ñuy néewal doole, Sénégalais da koy yërëm. Ñu jàppoon ni que peut-être gars yi ñu ngi koy néewal doole, ñëpp way Sonko, Sonko, way kenn du ko yóbbu, kenn du ko yóbbu. C'est parce que moom xam na am na lu mu def. Mais parce que boo xamul lan nga def, gendarmerie ñu convoqué la, waxaguñ la motif bi, mais dama nga wuy ji ba nit ñi xam motif bi lan la. Mu toog woote, booy génn, bëri nit, baare tali, patati patata, ba wuy jiwul, ba léegi wuy jiwul. Mais yow, benn Adji Sarr, xale bu jigéen la bu jàngut, dem na sosal na la. Man jaaroon naa si, dem naa, benn xale bu jigéen demoon sosal ma, mais maa yóbbu sama bopp, wan ne que kii lu muy wax ay fen la. Te exactement ba ñu xoolee xam nañ ne kii lu muy wax ay fen la, ma libéré wu. Adji Sarr bu ko porté plainte, xamagul lan la, na dem wuy ji. Bu ñu toogee mu ñëw, ñu ne ko xale bu jigéen bi de moo lay accuser na danga ko sàkku. Mais ah, xale bu jigéen bi dam laa sàkku wala dam la bëggoon sàkku, man Ousmane Sonko, ay junni nit nekk si sama ginnaaw. Xale bu jigéen bi nañ dem si yoon, andil say preuve yi wane que ndam la doon sàkku. Loolay nitu dëgg. Defu ko, mu daw. Déeta waaye mu wut 13 avocats. 13. Yow loo defut, loo si wutee 13 avocats? Man lu ma defut du ma si wut benn avocat bay wut 13, 13. Ñu jékki-jékki coow li ne kur si leenu dégg ndeke Ousmane Sonko affaire Sweet Beauté, dafa demoon Sweet Beauté doon maase lewu ji, xale bi nee na daf ko doon tëddee. Parce que boobu ñun ñëpp xamuñu lu xew, qu'on se dise la vérité. Coow li ne kur, Bassirou Diomaye Faye bi nekk tey président dem ci benn plateau de la télé, mu ne Ousmane Sonko xamul kuy Adji Sarr. Dem leen YouTube, vidéo yi ngi foofu, fii la ñu fekk. Benn ci avocat Ousmane Sonko toog ci benn plateau Sen TV, yëkkati kaamil waat ne Ousmane Sonko musul teg tànkam Sweet Beauté. Dem leen, di ngeen ko gis ci YouTube bi. Ousmane Sonko en personne bindoon page Facebook am: man xaw ma Adji Sarr, xaw ma Sweet Beauté. 5 minutes la def mu supprimer ko. Si la ñëwaat ne dem naa fa ñeenti yoon. Ana ay nitam yi waxoon xamut Adji Sarr, musu fa teg tànk? Sonko gëm leen ni dem na fa quatre fois, quatre fois. Mais loolu waroon na ko dem wax ko gendarmerie, ne leen man dem naa fa quatre fois, lii ak lii laa fa defoon, nit ñi xam. Mais ci ay point de presse la ko doon def, di victimiser wu. Jékki-jékki ñu gis ay vidéo, Ndeye Khady Ndiaye borom salon bi nee na waaw, man Sonko maa ko présenté Adji Sarr. Adji Sarr ba muy wax ak ay nit, mu ngi wax leen naan Ousmane Sonko daanu na, daanu na. Ousmane Sonko loo wuti ji woon Sweet Beauté? Dama faju ji woon. Waaw, faju ak daanu, nan la Ndeye Khady Ndiaye di dégg Adji Sarr ne daanu na? Loolu du samay wax, Ndeye Khady Ndiaye moo ko wax, moo ko wax ci seen waa ji ngeen bëgg jàppee Yàlla ak yonent yi. Il faut ngeen respecter nit ñi. Du samay wax, Ndeye Khady Ndiaye mu ngi suivre live bi, mu ngi ci TikTok, moo ko wax, du Kaliphone. Ndeye Khady Ndiaye moo def vidéo, mu ni Adji Sarr de dégg naa ko mu wax téléphone, mu ne allo, ñëw leen, Ousmane Sonko daanu na. Ndeye Khady Ndiaye moo ko wax. Ousmane Sonko ñu ne la wutoon Sweet Beauté, mu ne damay faju, dama amee woon feebar may faju. Waa sama digganteeg Yàlla ak seen digganteeg Yàlla yéen it. Sweet Beauté bérébu fajukaay la. Nabil Choucair nekk fi, CTO nekk fi, Principal nekk fi, Dantec nekk fi, Abbas Ndaw nekk fi, clinique Matlaboul nekk fi. Nga bàyyi fi yooyu yëpp nga dem Sweet Beauté. Loo fa doon def? Dama doon faju. Lan la lay faj? Sama ndigg li moo doon métti. Ñu dégg Ndeye Khady Ndiaye ne Ousmane Sonko bu doon ñëw moo doon andi likitu boppam. Waa Adji Sarr yan loxo la yor? Lu ay aana jamanka yoru loxo yooyu.
Adji Sarr yan loxo la yor? Loxo yu Anna Diamanka amut loxo yi mel noonu. Ñu ne Ousmane Sonko la doon faj, mu ne dama doon dàmpulu massage. Nga takk sa ñaari jeeg, sa ñaari jeeg yi buñ la munta maase, Adji Sarr bi moo lay mën a maase. Ñoonte dëgg, ñoonte dëgg, Yàlla dëgg la bëgg. Xam naa li may wax nag mu ngi métti seen xol, mais xooluma lu leen di neex. Encore une fois, sincèrement parler, dëgg rek, parce que bu doon dañoo jàng ci internet que Adji Sarr, ñu gis benn vidéo jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye mu ne Ousmane Sonko ñëw na foofu, Adji Sarr jékki-jékki na andi na 50 000 di ko jox. Jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye ne ana Ousmane Sonko? Mu ne ko Ousmane Sonko mu ngi sangu. Du samay wax, jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye moo ko wax. Waaw, kuy dem di maasewu lu muy sangoo? Kuy dem di maasewu lu muy sangoo? C'est parce que y a des non-dits. Ñun ñëpp ay góor lañu di def naka sudul noonu. Sonko gënu leen. Jigéen mooy seytaane góor. Góor yi di dem ci appartement meublé yi di sekk ak yeneen jigéen, Sonko lu mu leen gëne? Dara. Li arrivé góor yooyu moo arrivé woon Ousmane Sonko. Doomu aadama la, nit la. Bu dee bëgg ngeen ko, da ngeen ko waroon def. Erreur bi nga def si àdduna mooy le fait que nga dem Sweet Beauté. Dee tawaay nga ne da nga demoon pour faju. Sweet Beauté du bëri bu fajukaay, on fout pas. Sweet Santé nga jàpp ne dafa faju ji woon, mais Sweet Beauté, on te parle de defar yaram, defar manipuler. Ñu jékki-jékki gis Ousmane Sonko def point de presse ak ay avocats am, ñu ne lii complot la, et eux, ils détiennent tous les preuves yuy wane ne que lii complot la. Ba fi ñuy wax ak yéen ñii, tey la àllarba, ba léegi Ousmane Sonko génnewul preuve yooyu, même bu dee il est actuel premier ministre. Bëggoon nañu Ousmane Sonko wax askanu àdduna que complot bee ngi nii. Macky Sall moo yónnee woon kaat kaatam, am ku ma ñëw nuy si cité góor gi, ma daa di gëlëm, ñu dugal ma si otom, yóbbu ma Sweet Beauté, daa di may dóor arrêt, daa di may booleeg Adji Sarr. Ñu xam mais munoo woon toog jékki-jékki naan lii complot la, Macky Sall la nekk si ginnaaw, Antoine Diome nekk si ginnaaw, Maître Dior Diagne nekk si ginnaaw, Kaliphone nekk si ginnaaw, Mamadou Ndiaye nekk si ginnaaw. Mais sénégalais yi bëgg nañu xam naka la Kaliphone nekkee si ginnaaw, naka la Macky Sall nekkee si ginnaaw, naka la Antoine Diome nekkee si ginnaaw. Loolu foofu moom mu wax ñu ko, moom ndeyu mbili bi, parce que moo fa demoon. Ñun li fa xewoon xamuñu ko. Man ba léegi sama wax tamit néew ma leen Adji Sarr lu ma waxoon Ousmane Sonko am na, mooy maanaam sàkku na ko, forcé na ko, fekkewu ma. Mais li ma mën a wax mooy Sonko moo fa demoon, lu mu fa wuti woon? Ñii toogoon seen kër kenn tuddul seen tur, ñii toogoon seen kër kenn tuddul seen tur. C'est parce que Adji Sarr, bu ngeen déggee mu kàddu yu mu doon wax, mu yebee ko noonu Ousmane Sonko, c'est parce que am na lu nu sekk. Ki ngeen di wooye ne tey xut bu zaman la, kilifa la, Adji Sarr amul lu mu ko desalul, lu ne la ko wax. C'est parce que y a quelque chose. Génn def point de presse ne man je détiens tous mes preuves, procès bi du mës a am. Mais les vidéos sont là, lu ñuy expliquer nii sosuñu si lenn. Babacar Touré jóge fële naan way procès bi du mës a am, Pape Alé Niang jóge fële, procès bi du mës a am parce que gars yi dañ def lii ba pare. Affaire bi cóol, procès bi du mës a am. Adji Sarr buñ ko laajoon lan nga gën a bëgg sa àdduna, mu ne procès. Adji Sarr boo ko laajee sa diggante ak Ousmane Sonko loo si bëgg, mu ne la procès.
Sonko nga laaj ko lan nga gën a bëgg, mu ne procès. Procès ba mu amee, ku daw? Sonko moo ñëwut. Adji Sarr mi ñu ne dafa nekkoon ci complot, xanaa moom bu xamoon ni procès am na, moo waroon saw tubéy bi ne wuy sama ndey tey ma dee, parce que magistrat yee bu ma demee jàkkaarloog ñoom ñu posé ma ay question damay saw sama tubéy. Mais moo dëggal boppam, moo dem. Moom Sonko mi nga xam ne moo jàng, moo am ay taalibe, moo am ay alal, moom moo daw. Yemul daw toog ci Dakar de, dafa daw dem ba biir Casamance toog foofu. Ñoom Déthié Fall jóge fi dem seeti ko, ñoom Maam Jaara Faam ba léegi teguñu ko bët. Fii la nu fekk, fii la nu fekk. Ñoom Maam Jaara Faam dem nañu ba Casamance, Déthié Fall dem ba Casamance ak yeneen nit yu nekkoon ci opposition bi, teguñu bët Ousmane Sonko. Dafa làqatu ba làqatu ci suufu lal bi. Fii la nu fekk, yàggul. Adji Sarr bi ñu ne woon complot la, pourtant moom moo waroon daw. Moom la ñu waroon wax ne que suba la procès bi, ñëpp ne Adji Sarr est introuvable. Waaw, xamoon nañ ne complot la. Waaw, du ñoom ñoo doon wax rek na procès am, procès am. Ah, Sonko ñëw na taxaw, mais Adji Sarr ñëwul. Waaw, daw na. Waaw, ñun ñëpp xamoon nañ ne li complot la. Bu ñëwoon fii, vérité bi fii lay féete, parce que boo jàkkaarloog juge yi ñu posé la question, Macky Sall du nekk sa wet, Antoine Diome du nekk sa wet, loo wax di nga ko waxaat. Mais Sonko moo daw. Xam nga lu tax mu daw? Lu ndaw la. Mooy on nous parlait des vidéos, on nous parlait des vidéos. Jour procès bi, avant procès bi, ñu ngi naan changé nañu, def nañu projection de film, te yéen ñëpp gis ngeen ko, projection de film ci salle bi. Sonko ne hé, gars yi ñu ngi doon laam-laame, am nañu samay vidéo, te gis naa ni projection de film, man bu ma ñëwee bu bëri boobu ma taxaw, ñu ne tayyi affaire yi, gis sama yar mu neen, lu may wax sama waa koñ. Looloo ko dawloo, mu gàddaay, rus, sëngeemu, nëbbatu. Lu muy daw? Yow mii ne woon tu détiens tous les preuves qui montrent que lii complot la. Yow kay yaa waroon jiitu fajar mooy capantati ca bërëb ba, andi say preuve. Adji Sarr ñëw, lu mu wax nga wax, mais nga daw avec 13 avocats ba wuti ji avocat tubaab Branco. Branco lu mu fa doon wut lan? Branco présence am lan la woon? Pour te dire saa waaye tiit bu mu tiitoon. Ku deful dara dafa jar wut avocat sax séeréer, wax bala ak avocat tubaab. Moom maître yi mu amoon yépp, ponkal avocat yi nganday nekk Sénégal la amoon, mais ñooñu sax tiit na doyu leen. Mu ñëw barreau bu Paris, mu ne xaaral ma boole si tubaab bi. Mais boo jëlee sa avocat yooyu yëpp, c'était pour jour procès nga ñëw nga taxaw, bu aji waxee nga wax, say avocat plaidé daa di wax. Mais boo dawee, say avocat lu nu mën a wax jour boobu? Fii la nu fekk. Kon kooku mënuñoo jaaxal ñun. Góor du daw. Jigéen ñëw assister, yow nga faqet nga naaw nga daw. Après yéen ñuy sonal Adji Sarr caga la, caga la. Waaw, Adji Sarr bu nekkee caga, ku fekk ji caga lu mu doon? Olof rek la ñuy wax ñun ñëpp nag. Adji Sarr bu nekkee caga, caga ku ko fekk ji lan nga? Te Sonko nee na leen moo fekk ji, moo dem. Ndeye Khady Ndiaye mu ne leen maa présenté Adji ak Sonko. Du samay wax, ah, du samay wax. Ndeye Khady Ndiaye moo ne Ousmane Sonko maa ko présenté Adji Sarr. Waa caga buñ ko présenté Ousmane Sonko, kuñ ko présenté lan la? Jox leen nit ñi respect, jox leen nit ñi cër. Yéen yéenay wax Adji Sarr caga, mais Ousmane Sonko mosu leen ko gis mu ne Adji Sarr caga la. Du ko wax de, jamais, parce que moo ko doon yóbbu fu neex, fu ko Aana Jamanka munta yóbbu ak beneen jabaram ca robe bu rouge ba la. Rouge day def effet de. Jox leen ñu cër. Da ngeen mal placé pour naan da ngeen di xas nit wala da ngeen di wax si nit ndax Ousmane Sonko. Respecté la nit ñi. Nit ñi bu ñu waxul, yéen patt bi ngeen war a maye. Leader politique yi bëri nañu biir Sénégal. Senghor ba léegi, c'est la première fois ñu gis leader politique bu dem Sweet Beauté.
Ñi seen leader politique demut Sweet Beauté, ñooñu ñoo waroon a wax tey, mais du yéen. Yéen ñooñu amuñu droit fier ci seen leader. Yéen ngeen am droit fier ci seen leader. Yéenay ñan? Ku ngeen yeb? Kan ngeen yeb? Benn président Macky Sall. Pourtant lu ne ngeen ko fi wax, ay day génn ak femme boobu nekk 2STV, xaw ma lan ak lan ak lan. Kooku nekkul si ñàkk fayda yooyu. Moom ak Sonko moo njëkk Sonko ci politique bi, mais déggu leen ko si terre à terre yooyu. Sonko la ñu dégg, te moom la ñu déggal boppam mu ne dem naa Sweet Beauté quatre fois, mais mosuñu dégg Marème Faye Sall ne sama jëkkër bi dem na Sweet Beauté. Gars.